Summa qiyaamullaahi, topp taxawug Yàlla, mbaa nga ne doylug Yàlla, jàlla màgg na, waxalaate mu kawe, bi nafsihi ci boppam, burhaanuhu layam wa, xadin jalaa feeñ na. Te mooy law annahu doonte naka moom xadd kaana nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila shay'in jëm ci dara minal maxalli ci jëmm, jàlla màgg na, waxalaate mu kawe, la kaana kon mu nekk jàlla màgg na sifatan di aw melo. Wala takoonu te du nekk daata tisaafin di boroom ak melowoo bil mahaani ci almahaani id tabuunu ba dana bir, wala bi maanawiyatin du caageenu ci maanawiya. Wataani te yile yaar lëxoo ñeel nañu Yàlla. Kon nag fa laysa du shaani déet borom mbir ma sifatan mu di aw melo, du shaani mooy cosaan. Ba tey boo xoolee li ëpp ci yax yi dañuy bind wala yakkoonu daata tisaafin bil mahaani id tabiin, danoo fartaamu rek jàng wala takkoonu mu nëbb hiya mu dellu ci sifatan, nga xam ne id tabiinu ba tey hiya ba ca nekk day dellu ca sifatan. Dafa jàll si ci ni ñuy layale doylu gi Yàlla doylu ci boppam. Liy dëgëral ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk mooy dangay wax ne bu fekkoon ne nekkul ku doylu ci boppam sëkk-sëkk, benn nga ne dafa nekk xarad, maanaam di aw melo woo xam ne faaw day fekk jëmm rekk mu taq ca. Te kon la nga waxoon ne Yàlla kat dafa melowoo almahaani ak almaanawiya day daldi deñ. Almahaani bul fàtte ne mooy alqudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, alzamu, al basaru, al kalaamu. Maanawiya mooy Yàlla doon alqaadiru, almuridu, alaalimu, alxayu, alsamihu, albasiru, almutakallim. Bu fekkoon ne Yàlla da di xarab di aw melo woo xam ne mën taxaw boppam sax, faaw day fekk jëm rek mu taq ca, kon ci dëgg-dëgg du melowoo maxaaneeg maanawiya. Te li wóor moom mooy maxaaneeg maanawiya moo leen jagoo, faaw rek melow mat lañu, mën leen a ñàkk melowoo. Wa annahu ak naka moom lawkaana donte nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ilaa muxassisin jëm ci aji amal, lakaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu, jalaa joj feeñ na. Te kayfa naka la lool di mën a amee? Waxad sabata te saxoon na burhaanun aw lay xalaa qidamihi ca jiitoom nga, baqaa'ihi ak desam nga, fii maa ca la nga xam ne xalaa wéyoon na. Yàlla ñàkk doole ci boppam boo ko tuddee rek benn nga ne Yàlla day xarad, te wax nga léegi loolu na nga koy layale. Nga tekki ne mbaa boog kon muy jirmu, maanaam nekk jëmm ju ne léng, ndax xarad ak jëmm ju ne léng mu jirmu foo leen fekk rek mbindeef lañ, dañoo sosu, faaw rek duñu doylu ci seen bopp. Kon nag boo ne woon Yàlla dafa nekk jëmm ju ne léng, li muy tekki mooy dafa sosu te faaw mu aajowoo ku ko sos, ndax mbindeef mu ne ñàkkul ku ko sos te faaw mu aajowoo jëm ci kookee ko sos, du mën a wéeg boppam. Mu ne nag seetal ne waxoon nga bu leer a leer, layan nga bu dëgër a dëgër ne Yàlla dalewul fenn te du yem fenn. Kon nag du mbindeef, ndax mbindeef moom faaw day dale fenn yem fenn. Kon ci dëgg-dëgg Yàlla dafa doylu ci boppam, nekkul xarad, nekkul jirmu, maanaam du melawu mënti taxaw boppam fekk jëm mu cay taq, du itam jëmm ju ne léng, ndax lu mu ci doonoon rek daldi nekk ku sosu, te ku sosu moom foo ko fekk rek du mën a wéeg boppam. Wujoobu waxdaaniyati latifi, warut doon benn aji ñëwante ji. Waxdaaniya mooy bi firi ak wéet. Burhaanuhu layam wa almaxkii wadi wuñu nettali An sharif jële ca sharif ba. A sharif day firi aji tedd, waaye dañ ci jublu sëtu yonante. Law annahu donte naka moom lam yekku nekkut waaxidan di kenn, lazima kon war min sàmm ci foofee kawnu kulli waaxidin nekkut lenn lu ne xadaman dig ñàkk. Li xajj si yii ngir lottam xiina isin ci waxtu woowee mu jóoban ci lu war minat tamaanoxi ngir tereen tega fukku nekkal adiban di aji xam. Dafa jàll si ci layal ne Yàlla kenn kepp la. Mu ne bu nekkutoon kenn dara du am, ndax kon bu dee ñaar mbaa ñett seenu jàppante ak seenu xëccoo day tax lépp lépp yàqu, dara du sotti. Boo gisee nag ni mbindeef yi deme ak ni lépp lépp tegoo ci nos bu jub xocc, moo lay xamal ne kenn rek moo koy doxal. Ni mu ko waxee ci alquran, asamaan ak suuf bu fi ay Yàlla nekkoon lépp a yàqu, mooy law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadataa. Kon mbir yi ni muy doxee tegu ci benn nos, dara du rëcc, dara du pëccet, wane ne ne benn Yàlla rek moo am. Te itam boo nattale woon ne ñaari Yàllaa ngi nii, ñoom ñëpp day buñ bokkee amee melo yi Yàlla war a amee, xanaa duñ mën a bokk ak bëgg aku bañ saa yu nekk. Bu ñu safaanoo nag, kii ne lii day am, ka ca des ne déedéet loolu du am, ñoom ñaar ñëpp buñ bokkee kenn mënu caa wéyal ay waxam, ñu xam ne kon kenn du ci Yàlla. Bu ca kenn ka mënee wéyal ay waxam, ka ca des mënta wéyal lam wax, kon ka nga xam ne lam wax moo am, kookaay Yàlla, ka ca des du Yàlla. Su matti saa fuxoo topp melo woom nga bi ilmin ci ilmu wa xayaatin ak xayaatu wa qudratin ak qudra iraadat ak iraada min zi sifaati ci ilay melo. Burhaanuhu layam ba mooy lawin tafaa doonte dàq woon na shay'un dara lama wujida, kon deful fekk shay'un dara min wara rabbi sama ci mbindeefi borom asamaan. Wax gi nga wax ne Yàlla melo woon na xam ak man ak sañ ak dund, yenti melo yi mënuñoo ñàkk. Liñ koy xamee mooy bu fekkoon ne melowutoon yent yi kon dara du am. Melowoo gu melowoo yent yi moo tax mu mën a amal li am, te bu fekkoon ne melowoo ko woon kon du mën a amal dara dara, te kon dara du am. Képp kuñ ne yaa amal yaa sàkk, faaw nga amee xam-xam, amee man-man, amee sañ-sañ, amee dund. Yent yi nag bu ko ñàkkoon kon du mën a amal dara, te bu amaltoon dara dara du am. Wujoobu samhin waruk samhu, basarin ak basar, kalaamin ak kalaam, burhaanuhu layam wa arbaxatu aqsaami ñeenti xaaj la. Te kitaabuhu mooy téeréem bi, wa sunnatul muxtaari ak sunnas kañu tànn. Sàlla Yàlla dool tedd nga wa sàllamat doole wóolu xaale ci moom albaar yi aji bind ji. Wax gi wax ne Yàlla amee na dégg, amee na gis, amee nag mën a wax, moom nee na boo koy layal da nga koy def ñeenti tomb. Ngay wax ne alquran mooy benn tomb ba, ñaareel ba mooy hadiis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana allahu samihan basiran, ak wa kallama allahu Musa takliman. Alquran wax na ba tàyyi nu Yàlla amee dégg, gis ak wax. Sunna itam noonu muy hadiis yonante bi. Taalisuha ak ñetteel seen al ijmaahu mooy dajek fóoriya. Mu ne ñetteel ba nag mooy boroom xam-xam yépp maase nañ ci loolu ne Yàlla amee na sam ak basar ak kalaam. War raajoxu ñeenteel bi maa mooy la nga xam ne xaala wax na ko as Sanoosi Sanoosi imaamul xulamaa yi kay njiitul way xam ña. Ñeenteel bi nag nee na mooy li al imaamu Sanoosi wax, dane woon law lam yakun doonte nekkutoon muttasifan di aji melowoo bihaa ci yetti melo yooyu, lasima kon war kaw nutti saa fii nekkut meloom nga xolima defi ko xam bi ab daadin ci ay safaan. Waxee te ñoom safaan yooyee naqaa isu ay manqué lañu, wa naqsunti ak manqué xasala goog am na Mu xaalun luñ jombal la xalaa ilaahi naa ci sunu buur musjalan ak lu mën di doon. Sama si dane yetti melo yi muy am ak dégg, am ak gis, am ak mën a wax, su ko Yàlla melowootoon kon day melowoo seeni safaan. Xam nga seeni safaan ak manqué la, ndax ñàkk dégg moom tëxa fa sës, ñàkk gis gumba fa sës, ñàkk mën a wax luumoo fa sës. Kon nag nee na yetti melo yi moom melo yu mat lañ ci Yàlla, su ko Yàlla melowootoon faaw rek mu melowoo seeni safaan, te seeni safaan ak manqué la, te ak manqué jomb na ci sunu borom. Burhaanu kawni fi'li kulli mumkinaatin, layu nekkuk defuk mépp mbindeef wala nga mboolem mbindeef, wa tarki akuk bàyyeem, min jaa'isaatin di bokk ci way dagan fi xaq yi ci àqam moom Yàlla, mooy rek law aw jaba doonte waraloon na alxaqlu xel assalimu mu di aji mucc, aw axaala wala mu jombal xale ci moom ay shay'in lu mu ci dara min xaa ci ñoom fil misaali ci misaal, lakaana kon nekk moom ki mu mbindeef mu xaalan di luñ jombal, yaxsulu loolu dana am, aw waajiban wala muy aji war, wa daakate loolu lay sa yuwanqalu defu ko xellu. Li nga xamee ne Yàlla kenn waral ci moom ne faaw mu def nangam mbaa nangam sañu koo def, loolu mooy soo ne woon mbindeef nekkut jaayis, nga daal di wax ne kon bu nekkut jaayis moom mënta ñàkk nekk waajib mbaa mustahil. Léegi moom nekkut jaayis rek faaw nga nekkoon daa nekk waajib lu mënta ñàkk. Te bi ñëw mbindeef ne nga woon ñaari xaaj la, am na ci lu mën a am te am, am na ci lu mën a am te amut. Loolu nag mooy wane ne kon du waajib, ndax bu doon waajib lu mënta ñàkk kon faaw rek day am te du mën a ñàkk. Waaye am na ay mbindeef yoo xam ne xel nangu na seenu am te amuñu, te weesoo nañ ko ci gannaaw. Mun laa wax itam ne daa nekk lu jomb, ndax lu jomb nee nga woon mooy lu mënta am, te gis nga mbindeef yi niñ baree, ñun ñi toog nii ay mbindeef lanu, te da nga ne woon lu jomb mooy lu mënta am. Kon nag li wóoru moom mooy mumkin, mooy lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobare Yàlla, bu ko soobee amal, bu ko soobee ñàkkal, waaye kenn mënta wax ne weesu na jaayis, ndax bu ko weesoo mënta nekk lu may waajib ba mustahil. Te mënoo wax ne waajib la ndax am na lu mën a am te amut, mënoo wax ne mustahil la ndax yi am ci mbindeef yi daa bari. Kon nag lay wóor nga wone ne mbindeef moom jaayis rek la. Wanaa fii nag intaha la jeexe xaddul barahiini limub lay yi maxan boole seen xasharatan mbir mu ñuy fukk man xoolat ñu liñ toxal xamman jële ci ka nga xam ne waxaa wattu na. Lay yi nag nee na foofu la yam, boo dee wàññi nag nu mu toll fukk lañ ñoom ñëpp. Fa nafsiyatun nafsiyatun xawat làq na alifan benn min xaa ci ñoom. Melo wu tudd al wujoodu te mooy an nafsiyatu am na ci benn lay. Wali dawaati salbi ñeel na waroom rekki ga waawun juróom benn xadd sabata bopp sax na. Dawaatu salbi juróom lañ: alxidam, albaqa, almuxaalafa, alxiyaamu bi nafsi, alwaxdaaniya. Juróom yooyu la. Juróom lañ waaye teewul am nañ juróom benn lay. Nga ne ko waaw loolu lu tax ñoom ñu juróom ba noppi am juróom benn lay? Mu ne la xillatuhoo sababam day ak tarkiibu moo di toggalee ga min jus ay nit ñaari xaaj, xiyaamaxoo doyloom nga bi nafsi ci jëmmi boppam. Man nga ne xiyaamaxoo taxawam nga bi nafsi duuna mayin ci lul fen. Li ko waral de mooy da ci am kenn koo xam ne ba nga ca tolloo danga ko waxal yaari lay, te mooy alxiyaamu bi nafs. Ndax da nga ne woon ñàkk doylu ci boppam man nga koo nattale ci mu nekk xarab di aw melowu taq ci jëmm, nga daal di koy layal. Wala bëtiku ne mën nga koo nattale muy jëmm ju ne léng, daal di koy layal. Xam ne foofu yaari lay fa amoon da ngay wax alxiyaamu bi nafsi. Kon nag moo tax zawaatu salbi ñuy juróom ba noppi am juróom benni lay. Wa joxi la defeef na baa un ñaar lil maxaani ñeel maxaani wal lawaasin ak lawaasin yete mooy almaanawiya.
Min ajli moojibin ngir aji waral xuqi la jot xelloof na ko fiihaa ci ñoom. Soo boolee almaani ak almaanawiya daañu mat 14, waaye yaari lay rekk lañ leen boole te lee ko waral. Ibbi ngir alzamo waral nañu mbaa taqale nañu fii dalilin ci aw lay waaxid wu di wenn xaa an juróom-ñett minit tihaadi maa ngir bennoog la nga xam ne yel sama dana war alayha ci ñoom juróom-ñett ñi. Waxiye ñoom nag qudratun mooy qudratun bi firi kàttan, iradatun ak iradatu nameel, kasaaniki ni ilmun xam, xayaatun ak dundu. Waxu dan jàppal al lawasima lawasim ya, lawasim yi mooy almaanawiya. Juróom-ñett yi dañ leen a boole wenn lay ndax ñoo bokk lu ñuy tegtale, ndax dañuy wane ne bu Yàlla melowutoon kàttan ak coobare ak xam-xam ak dund kon du mën a amal dara te kon dara du am. Loolu moo doon lay wa. Qudra, iraada, xilmu, xayaatu nag ku ne nga génne maana ya ba jàkkaarloog moom, muy qaadir, murid, aalim, xayu, ñoo bokk wenn lay woowu. Wa jamaxa boole na baaqiyatan way des min xaa ci ñoom maaneeg maanawiya al imaamu ilimaan ba al muttabau ba di buñ topp fii dalilin ci aw lay waaxid moo di wenn aydan ba tey min ijtihaadi laasimin ngir bennoog aji war aydan ba tey zahara joj feeñ na. Wax yi ñoom nag kalaamun moo di kalaam, tumma samxun topp samxu, wa basarun ak basar. Juróom-benn yi des tañ boole leen wenn lay mooy samxu ak basar ak kalaam, nga génnewaale seeni maanawiya mooy samiya ak basir ak mutakallim. Juróom-benn yi wenn lay lañ leen waxaloon, waaye nag wenn lay wa dañ ko tomboon ñeenti tomb, wane ne benn tomb mooy alquran, wax na nu Yàlla meloo yett yi, ba ca topp di addis, ba ko ñetteel di ijmaaxul ulama, maanaam boroom xam-xam yi daje ci ne Yàlla meloo na melo yi. Ba ko ñeenteel nag mooy la asamaan si waxoon ne melo yi meloy mat la, Yàlla mën leen a ñàkk a melowoo, ndax bu leen melowoo rek daal di melowoo seeni safaan, ndax ñàkk a dégg moom tëx moo fay sës, ñàkk a gis gumba moo fay sës, ñàkk a wax lu moo fay sës. Tumma qad ja'aloo topp def nañu li jaa'isin ñeel aji dagan dalilan aw lay waaxidan wa di wenn nil naa yàlla nanu amee bidaa ci lile almaqaasida jublukaay ya mooy sunuy bëgg-bëgg. Ba tey nee na boo dee seet aljaayis aman na wenn lay doon, lii kon boo ko boolee fukki lay lay doon, ndax boo nee an nafsiyatu aman na benn lay, asalbiyatu juróom lañu, waaye teewul amoon nañ juróom benn lay, kon mu juróom ñaar. Almaani ak almanawiya ñu boole leen yaari lay mu juróom-ñeent, nga boole ci nag benn lay wa nga xam ne aljaais moo ko moom mu fukk.
Faslu li ab dog la fi rusuli ci yonante yi, alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu. Fal nasrif nanu wëlbati alxawla wax ja ilal axyaari jëme ko ci tànneef ya, baada tafasili sifaatil baari ci gannaaw teqaley meloy aji bind ji. Gannaaw nag lépp lu aju woon ci wàllu Yàlla ci xeeti melo yi teqal nañ ko teqale bu matamat, kon nanu wëlbatiku jëm ci yonante yi. Tumal lës yi topp la nga xam ne yajibu dana war fi xaqi rusuli ci xaq yonante ya mina sifaati ci ay melo, fa talaasun ñett la yaara ju la ñëw waay. Alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa selli teral Yàlla Maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahi ci ludul daytal. Li nga xam ne nee na mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni te ñoom ñëpp ci yem, yetti melo rek la. Sidxun mooy dëggal, amaanatun ak kóolute, wa tabliixun ak jottali li ma ñeel la nga xam ne xad umiroo digaleef na leen ko, min ay shay'in ci moomu ci mbir xulima moom xameef na ko. Ku Yàlla yónni ku ne faawu daa war a dëggal te sàmm kóolute te jottali ba mat. Mu firi la sax ñetti baat ñooñu nga dégg. A sidxu sidxu xadduhu ab dëgg-dëggam la daa dir xubri fa boroom nattu ga, mooy fa boroom xàmmee ga, ixbaaru saabitin mooy xabaar aji sax bi nafsil amri ci jëmmi mbir ma. Asidxu bi ñu firee dëggal mooy wax la am dëgg-dëgg. Ku Yàlla yónni ku ne nag la am dëgg-dëgg rek lay wax, waaye du xam du wax mukk lu bokkut ak la am. Xaddul amaana ci dëgg-dëggi amaana la daa man fa ka nga xam ne xàq xa dëggal na xifdul jawaarihi moo di wattu cër ya jamihan boole seen mutlaxan ak nu mën di doon min kulli fi'lin ci jépp jëf xadd naxaa joj tere na ko rabbu sama borom asamaan xadd kaana moo xam nekk na daa karaaxat ndi boroom sib aw xaruma wala mu araam. Amaan nañ koy firee kóolute waaye mooy ko Yàlla yónni faaw dana sàmm wóolu gi ko Yàlla wóolu mu taxawal ko ci kanam mbindeef yi ba lu yàgg-yàgg du def mukk lu Yàlla aaye, du def lu araam, du def lu ñu sib. Yàlla ci boppam sax moo koy wattu ba nga xamee ne du mën a jàdd ba def lu araam mbaa lu ñu sib. Xaqiiqatu tabliix dëgg-dëggi tabliix kul waxal ne wafaa uma mooy matal la nga xam ne umira digleef na bi tabliixi ci jot li ga lil xalqi jëm ci mbindeef yi if xaman na nga dégg. Dëgg-dëggi tabliix mooy lañ leen digal ñu jot li ko faaw rek ñu jot li ko ba mat sëkk sëkk, duñ ca wàññi dara dara, duñ ci yokk dara dara. Kon ku Yàlla yónni ku ne rek faaw dëgg rek lay wax te du jàdd mu ko yoon, te it faaw mu jot li lañ ko jottali loo. Wa yastaxilu dana jomb diddu haadihi sifaati safaani yi demelo fii xaqihim seen àq alayhim moo Yàlla na dollee nekk ci ñoom azka salaati gën jaa selli dolli teral maa salaamin ànd ak dolli wóolu laa yorimu koog du dañ abadan mukk. Wa kulli man ak képp koo xam ne xadi te daa jube na bi hadihim seen jub. Melo yi nga wax ne mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni seeni safaan mooy jomb ji ku Yàlla yónni. Ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen Yàlla saxalal leen teranga ak jàmm ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di jubal. Ay li mu ci namm kasibun fen, xiyaanatun ak wor bi fi alima ci def loo xam ne nu hiya tareef na ko, makruhan mbir mu lu ñu sib xul waxal aw muharraman wala muy lu ñu araamal. Taalisuha aj ñetteel seen kitmaanu shay'in mooy nëbb dara xadd amara lool digle na dul xar ci borom aras añ yuballighuhu ci ñu jottali ko lil basari jëm ci mbindeef yi. Yett melo yi nga xam ne moo jomb ci ku Yàlla yónni mooy fen ak wor kóoluteg Yàlla gi ak nëbb dara. Yett yooyu nag kon mu firi la ko moom itam benn benn. Xaqiiqatul kasibi dëgg-dëgg fen ixbaarun moo di ak xibaar bi maa ci loo xam ne lam yekku nekkut saabitan di aji sax la daa man fa ka nga xam ne xalima xam na. Dëgg-dëgg fen moom weesuwul rek wax lu bokkut ak la am. Ku wax lu bokkut ak la am rek dal nay def li ñuy wax fen. Ku Yàlla yoon nag moom la am rek lay wax, du wax mukk lu bokkut ak la am. Amal xiyaanat ndaal war fa xadduha ab dëgg-dëggam xadamu xifzil jawaarihi moo di ñàkk wattu cër ya bi itlaaxin ci ak boyal na xam waaw. Xiyaana mooy war kóoluteg Yàlla gi ba xëtt ndigal def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Moo tax mu ne ñàkk sàmm cër yi ci anam gu mën di doon rek, moo xam ci lu araam la moo xam ci lu sib la, loolu moo tudd xiyaana. Loolu jomb na ci ko Yàlla yónni. Tarkul wafaa yi bàyyee matale billa fii ci la nga xam ne xad umira digleef na bi añ yuballighuhu ci njotli ko jaraa daw na kit maanan mbir mu dig nëbbu. Lañ leen jottali loo ñu ñàkk koo jottali mbaa am lañ ca téye bañ koo jottali, loolu mooy kitmaan. Faslu li ab dog la fii maa ci li nga xam ne bayna haadihi nekk na diggante yile minal xusuus ci ak jagoo Wal xumoomi ak matale. Melo yi nga wax ci yonante yi, li ñuy wax xusoos ak xumoom dafa am seen diggante, daañu leeral nu mu ci amee. Wa bayna haadihi talaasi nekk na diggante yi la yett yaa fataa yow cam si aydan ba tey xusoosun ak jagoo waa xumoomun ak matale sabata boobu sax na. Yetti melo yi nga xam ne moom nga ne mënta ñàkk ci ko Yàlla yoon la ne xusoos ak xumoom dafa am seen diggante te moom lay bëgg a leeral. Amma bayaanuhu ndaal ak leeralam fa am tanzura moo di nga seet min sabaxati awjuhin juróom-yaari anam fa kulluha képp ci ñoom zukki na miineef na ko naqiisat mu di wàññiku fi xaqi rusulihi ci àq yonenteem ya alkiraami ña di way tedd alayhi moo Yàlla na doolee nekk ci ñoom aska salaati gën jaa seeli teral wa salaami ak dooli wóolu.
Ni xusuus ak xumoom amee ci diggante yetti melo yi mooy dangay seet ne am na juróom-yaari anam yoo xam ne wu ca nekk xeetu manki la, xeetu matadi la, jomb na ci ab yonente. Juróom-yaar yooyu dara du ci am mukk ci yonente. Waaye nag ci boo nattale woon ne juróom-yaar yii mën naa am ci ku Yàlla yónni, dañuy seet nag ba xam ñetti melo mat yee nga xam ne moo mënta ñàkk ci ñoom nu ñuy dàqee juróom-yaari anam yooyu nga nattale ne xëy na mënta am waaye su mën na am nangam ak nangam. Soo àggee ci benn xeetu manqué boo xam ne ñetti melo mat yépp ñoo dikk ngir dàq si ko bokk fa tase, loolu moo tudd waxu moom. Boo tuddee nag xeetu matadi, xeetu manqué goo xam ne yett yépp du ñëw, ñetti melo mat ya kay benn ci ñoom ba ñaar, waaye yépp du ñëw moom, loolu moo tudd xusuus.
Wax ya ñoom ay yu baddiloo mooy ñu weccee leneen xam dan cig tey, kazalika ni siyaadatun dolli xam dan cig tey faraax na nga sàmmoonteeg alma aqafi jàppukaay ba. Misluhuma seen kem la ñoom ñaar ak tabdilu watteega sahwan ci njuumte sabata bu saana. Waxaa kazalika ni alkitmaan nëbb ga xam dan cig tey yaa fataa yow as jam siyaadatun ak dolli sahwan ci njuumte kazalika ni almuxaalafatu jiyoonteeg ndigalul Yàlla kitmaanuhum ak seenu nëbbu sahwan ci njuumte bila muxaalafatin ci dul benn wutante.
Juróom-ñaar yi mooy da ngay wax ne loolu wax loo bu ñu ko fa waccee waxaat leneen, loolu mooy tabdil. Kooku yaar la, ndax mën naa am ci tey, mën naa am ci njuumte, kon yaara ngoo ko. Ba tey lañ leen jot loo bu ñu ko jotlee ba noppi yokk ci lu ca bokkut, yokk boobu tey ñaar la, ndax mën naa am yokkub tey, mën naa mu yokkub njuum rek teyuñu ko, ba tey kon kooku yaar la muy ñeent. Ba tey nëbbu lañ leen jottali loo bañ koo jottali yaar la, ndax mën naa am nëbbu ci tey, mën naa am nëbbu ci ñàkk tey, kon juróom-benn yaa ngoo ko. Liñ koy juróom-ñaareel nag mooy xëtt ndigal loo xam ne moom mooy def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, niki rey nit mbaa sàcc mbaa naan sàngara. Juróom-ñaar yi mooy yi nga xam ne jomb na ci yonante bu ne. Léegi nag benn boo tudd ci yii te aajowoo ñetti melo yépp ñëw, maanaam mu aajowoo sidduxu ñëw, amaanatu ñëw, tabliix ñëw, kon loolu xumoom nga koy tudde. Boo tuddee nag koo xam ne du aajowoo yetti melo yépp di dikk, benn rek ay dikk dàq ko mbaa yaar, loolu moo tudd xusuus. Moom la bëgg a topp nag, waxal la juróom-ñaar yépp benn benn bañu mat.
Wa tadfa'u dana jiñ al ula ku jëkk ka anil axyaari walis tànneef yi kullun képp mina salaasi ñett ya laa tumaari bul werante.
Ki nga jëkk wax moo di at tabdiilu am dan, wàcc la leen Yàlla wax la woon weccee ko leneen te tey ko boole ci. Kooku moom boo nattale woon ne am na, dana aajowoo Yetti melo yi mat yi yépp yépp dikk ngir dàq ko.
Su boobaa loolu kon xumoom lay doon. Mu wax la lu tax. Li anna tabdilan ngir naka ak wootee jaraagug daw na maxdul kasibi aji selli fen la, mooy fen wër céng la. Kon min ajli saa ngir lii yadd fa xoo dana ko jiñ si doxun si duxu yaji boobu dana war. Ndax nee na bàyyi lañ la wax loo wax leen moom foo ko fekk rek aw fen la, te fen nag moom asiduxu moo ko war a dàq, moo tax foofu kon siduxu faaw mu ñëw. Te wa kaw nuxoo nekkam nga it xam dan dig tey xaraamun aji araam la. Wali saa ngir lii te dafa dana ko jiñ amaanatun amaana udan jàppal zaaka loolee. Saa yoo xam ne yonante ba wax ga mu wax lu bokkut ak lañ ko wax loo moo ko tey, kon loolu lu araam lay doon, te lu araam nag amaanatu moo war a ñëw dàq si ko. Wa anna tabdilan ak naka ak wootee iza ma waqaxa ndem tàbbi na rek yekkoon day nekk kit maanandi ak nëbbu. Fa xaalil na nga xaritoog man ka nga xam ne wa watu na xam-xam. Te nee na kat saa yoo.